Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya ñu ngi nuyu baate jara te bal xaq te bale. Tey jii ci nuyu bi kilifa barab bi Sëriñ Abdul Samad, di ñaanal Cheikh Amadou Muntaxa yàgg ko wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gépp ak mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yëpp nag. Ngeen koy waxoon, jotaay bi tey ji ñu fas ko yéenee seq ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso, di kenn ci waa Muxaddamatul Xidma, bokk ci jëwriñ yi, di ko xam liggéey ba peeg ko, te ñuy liggéey liggéey boo xam ne itam ñu ngi koy liggéeyal mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yëpp, dinañ ko liggéeyal fi nga xam ne itam mooy fi gën a màgg ci dëkk bi, muy ci jumaa ji ak li ko wër. Tey jii nañu fas yéene seq moo waxtaan, gën a xamle ak gën a xam lan mooy taxawaay Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji ak lu ko wër, fu seen liggéey tàmbale ak fu mu yam, ak ndigal li nga xam ne moom leen sëriñ bi jox, résultat yi ñu ci jot a am ak li nga xam ne itam seen yéene te ak guñ ca. Sëñ Abdou Lahad, njëkk ñuy sori ci dara, kon noo ngi lay nuyu te di la bàyyi itam nga nuyoo ko mboolem ñi nga xam ne ñi ngi suivre As-Samadiyya ci groupe WhatsApp bi ak ci mboolem plateforme yi nga xam ne itam danañ fa transféré vocal yi, ñu mën caa déggu, mën koo dégg, mën koo jariñoo itam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu sobaar yi, di la bàyyi nga nuyoo ko mbokk yi. Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah waat. Noo ngi ziarat baax te jégalu ci retard bi ñu jot am ci waxtu ñu waroon démarré. Xëy na diggante 21 heures 22 heures, diggante geegeek rawat na ku jam ay taxawoo ki taxawaay yow war di taxawee, te saa su ne itam am ci waxtu yoo xam ne ci lay gën a takkoo, mooy li sababu retard bi. Waaye kon xam naa ci kanam tuuti incha allah sëriñ bi dina ñëw fay nuyoo bi, nuyu mbokki taalibe yi, ñu tàmbali liggéey bi incha allah. Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah waat. Noo ngi ziarat baax te jégalu ci retard bi ñu jot am ci waxtu ñu waroon démarré. Xëy na diggante 21 heures 22 heures, diggante geegeek rawat na ku jam ay taxawoo ki taxawaay yow war di taxawee, te saa su ne itam am ci waxtu yoo xam ne ci lay gën a takkoo, mooy li sababu retard bi. Waaye kon xam naa ci kanam tuuti incha allah sëriñ bi dina ñëw fay nuyoo bi, nuyu mbokki taalibe yi, ñu tàmbali liggéey bi incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa kii de ndongalu xeebu la rek, loo xam ne mi ngi tudd Abdul Ahad Bousso, di doom ci sëriñ Moxtaar Bousso moom sëriñ Afiya Bousso moom sëriñ Bousso be, ñu gën koo xam ci sëriñ Moxtaar Fatikani, ak soxna Aminta Mbàkke moom sëriñ Balla Joor. Gane àdduna fii ci Touba, jàng fii ci Touba itam, yaroo fii itam. Yàlla def itam mu bokk ci membre fondateur yu daa'irat Muxaddamatul Xidma, nekk itam taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne itam jëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ci fu mu mën a féete. Loolu itam tax na xëy na ay barab yu bari ñu dañu ci gis, waaye luñ fi fu mu ci mën a doon rek lañ fay sàkku mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek. Ci tënk daal, kooku mooy Abdul Ahad. Xëy na nekkul nit ku am solo, jëmm ji nekk ko am solo, waaye pas-pas bi nga xam ne moom la am daal mooy nekk taalibe Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal ba faaw, ni nga xam ne rek noonu la fekkee ay waajuram ak ay maamam nekkoon lu jeexoon tàkk ci biir kër Seexul Xadiim.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci nuyoo bu matale bi, waaye tamit amin ci ñaan yi sëriñ bi. Xam naa kon ci présentation bu gàtt rek ñuy dégg sëñ Abdou Lahad Bousso Xidma, buñ bëggoon a xam wala boog ci xamle kat mooy sëñ Abdou Lahad, ci xamle gu gàtt rek ci cosaanam aw askanam, ngir ñi nga xam ne rek ñi ngi dégg tur wi, xam ki ñuy waxal ak ki ñuy waxtaanal ku moom. Su ko defee ñu daal di sóobu nag ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee, ndax kiy déglu ki muy dégg xam gi am na lu muy jur ci li muy wax mu xam ko, wala boog nam koy jàppe day am solo lool ci moom.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Daayiratu Muxaddamatul Xidma mi ngi sosu ci atum 1994. Ay bokk yi taalibe yoo xam ne toog nañu fi barab, Yàlla def ñu ci bari ci ñoom ñoo bokkoon fu ñu daan jànge ñu ci daara Sëriñ Afiya Buso. Ñu xalaat ne ñoom kat am nañ waru garu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dëgg la, fekk nañ seeni maam ak seeni waajur daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba barke boobu ñu ngi ci xewlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag du yoon ñu toog rek ñoom di dund barke boobu ba faatu te defuñ ci dara. War nañoo am ay taxawaay yoo xam ne danañ féete yoon wi, ndax yoon wi féete na leen fépp. Ci jamono jooju nag ñu gis ne kon lu ñu war a taxawee, xalaat yu bari génn ci. Waaye jamono yooyu nag ñu gis ne noonu kat ñu ci bari ci ñun suñu waajur ñu ngi ci jumaa ji, ñii seeni waajur nekk ci imaam yi, ñii seeni waajur nekk ci noddukat yi, ñii seeni waajur nekk ci daaray kaamil, ñii seeni waajur nekk ci barab bi.
Ak fu bari ci biir. Ñu gis ne am na ay taxawaay yoo xam ne war na fee am, xëy na am na fi, waaye ñi koy taxawee ak mag dugg na leen, te barab bi mi ngi gën a laaj ay taxawaay, ndax xam nañ ne barab bi bi mu àggee kilifa gu nekk dafa joxe woon ndaw ndaw la nekk fa ñuy setal barab bi ak di ko taxawu. Gis nañu ñu nag fëkk nañu ak mag, te mel na ne liggéey bi attanatuñ ko daal. Ñu ne kon nañ seet ñu mën a taxawale kuréel goo xam ne day ñëw jàppale ci liggéey bi. Ci jamono yooyu ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di sunu wayjur Sëriñ Abdul Mutalib Bousso radiyallahu anhu, ak ànd ak moom dem ci Baye Sëriñ Njaañ mi nga xam ne moo nekkoon ci barabu Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu, moom itam ñu leeral leen liggéey bi, ñu ànd toog waxtaane ko, xam ne loolu kat lu mënta ñàkk la, lu baax la. Ne kon nañ ko wax ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ba xam lan moo ciy doon gis-gisam. Ñu yónni fa bàyyi Sëriñ Bousso moom Sëriñ Mbàkke Kanni seen rakk, mu dem wax ko Sëriñ Saliou. Sëriñ bi ne ah, tontu la mu njëkk a tontu rek moo gën a dal xel, daf ne ah, lii ab liggéey la boo xam ne bu fi nekkoon la yàgg fi lool, ku ne ñëw na fi di ko laaj, waaye yéen ñii nag yéenay boroom, yéen a ko war a taxawee, kenn du ne lu tax ngeen di ko taxawee, am ngeen ci ndigal bu baax. Ñu daal di koy tudde nag Muxaddamatul Xidma, ndax di xasida ak Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne lépp ay salaatu ala nabi la, te am ci ay salaatu yu tumuranke yoo xam ne mel na ni foofu rek nga koy gisee.
Jërëjëf Bousso Bali ci présentation bu am solo bi, gàtt na waaye matale na. Ku ñëpp xam baa ku bokk ak ku ñëpp xam baa nga bokk fi ñëpp bokk, xamle bi du gudd te itam dana leer. Jërëjëf Bousso. Sëriñ bi tey waxtaane ñu ngi koy joxe jëmee ko ci kuréel gi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, ñuy taxawee taxawaay bu am solo ci barab bu am solo itam di jumaa ji ak li ko wër ak barab beek yi ci bokk. Sëriñ bi bëggoon nañoo xam dëggi-dëggi kuréel gi di Muxaddamatul Xidma lan mooy sababu ak sosom ak lu ko sos, ndax ci at miñ ko sosee ban année la, ki fi nekkaloon Sëriñ Touba moo ko xalaatoon woo ay bokki taalibe sas leen liggéey bi, wala ay bokk ci sëriñ bi, wala ay bokki taalibe yu ànd ki bokk ñoo gis taxawaay bi, wala bokk solos Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët liggéey am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def te mu doon lu mënta ñàkk, ñu laaj ci ndigal wala ak itam lan mooy seen taxawaay dëgg-dëgg ak lu leen tax a jóg moom kuréel googu di Muxaddamatul Xidma.
Ci jamono yooyu boole nu ak Alxaaj Mbacke Fay mii nga xam ne tey jii moo nekk ci Masaalikul Jinaan, mu jëndal lu matériel boobu yëpp jox na ko. Ginnaaw bi ko ñuy wax Alxaaji Fallu Touré, doomi Alxaaji Cheikh Touré bu ngeen ngi new nekkoon France, moom moo fi njëkk a andi ab aspirateur jële ko France. Noonu nag la tàmbalee di dox ba agsi fii mu agsi. Ñuy dox ba mu yàgg, sëriñ bi ca koor googu bi mu waajee jeex, sëriñ bi xam na ne nii ñuy taxawoo jullik ajuma gi nañu ci boole julli ayit yi muy koor yi ak tabaski. Ca la ñu tàmbali nag di taxawu julli koor yi ak julli tabaski yi, wutal ko benn plan boo xam ne mbedd yi génn ci jumaa ji yëpp daf cee am. Mbedd mu nekk mbooloo dañ fay taxaw, te am ci mbedd yoo xam ne fa la góor ñi di jaar, am ci mbedd yoo xam ne fa la jigéen ñi di jaar, kenn ku nekk ngir mu gën a jàppandi ci fa nga war a jullee. Ñu taxawee noonu ba mu yàgg am ñu jàmbat xutba bi ci ñàkk gi mu ñàkk doon gi, ñu wax ko sëñ mu ne ah sallaaw am na ci ñoo xam ne dañ leen di xuppa ko waar ñu naan amin, waaye kon nag nañuy digal ñu ñuy def bayaan bi nga xam ne moom la ñuy def. Ñu tànn ay boroomi xam-xam yu ñu bàyyi xel, ñu mën a bàyyi xel barab bi. Ca jamono yooyu sëriñ Afiya bu sa imam muy sëriñ Afiya Ñang ak sëriñ Moustapha Lay, ñoom ñett ñoo ko njëkk a tàmbali di ko doxal ba ginnaaw bi nag la ñeneen ñi ci des ñëpp ñëwaat. Ñenn ñi xam ngeen ni mbir yi demee, sëriñ Moustapha ci la nekk ba yàlla def mu xaw a jaga di, ñu ngi ko ñaanal suñu borom may ko wér. Sëriñ Afiya itam dem ba mu yàgg mu tànn ñeneen ñu wutu ko ca, moom mu féete ci imaam ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digale. Nii daal la juddoo di dox ba agsi fii ba agsi. Xam naa Maa ngi taxawal foofu ci tàmbali bi ba xam leneen loo ci laajaat rek, incha Allah ñu mën la cee tontu.
Ok, Bousso Bali, jërëjëf ci rappel historique bi, waaye itam ci li yëngal yitte yi ci année bi ci ndigalu Sëriñ Saalix, te mooy taxawaay bi nga xam ne jumaa ji laaj na ko. Li ci ëpp suuf la woon, gannaaw bi dem na ba lépp di ay karo, laaj nettoyé ko, raxas, laaj ab taxawu ci ay loxo goo xam ne yombut ci benn loxo ak ñaar ak ñett, waaye mbooloo ko war a seq. Loolu rek ñu yóbbu rek. Kon ci lu gàtt rek, kuréel gi di Muxaddamatul Xidma, ñaata membre ñoo ci bokk? Membre yi ko composé itam, maanaam ndax mbokki sëriñ si la, maanaam mbokk yi la ak mbokki taalibe yi, wala kuréel la goo xam ne ubbeeku na ngir képp ku matal wala matale charte kuréel gi, li muy aajo ak li muy làmboo lépp nga bokk ca biir, maanaam mbooloo mi nga xam ne ñooy moom la ñu woowe Muxaddamatul Xidma. Tey liggéey jumaa ji, ndax lépp ci seen loxo la nekk wala ay pàcc pàcc la? Ndax amaana yeneen kuréel yoo xam ne itam ñu ngi ci biir jumaa ji, am wet goo xam ne yéen a ko yor, am ñeneen yor, am ñeneen yor geneen wet, wala jëmmi jumaa ji moom genn kuréel rek moo fi nekk ci biiram, muy Muxaddamatul Xidma?
Ci noonu la sosoo. Ñu jël Sëriñ Afiya mi nga xam ne moo nekkoon sunu kilifa dañu daan jàngal, jiital ko ci liggéey bi. Ñu tàmbali liggéey bi ci mbale. Jamono yooyu dañuy dajale suñu 20 bu àllarba, bu alxamisee ñu dem ca buntu kër Sëriñ Mahamadoon Diop fa syndicat bi nekkoon ci jamono yooyu, jënd fa ay bale, jënd fa itam ay morceau fëkk jaay, jaar ci bitig jënd ay omo ak yëf. Bu ñëwee bale ba mu set, ñu menace ba mu set, ñu lal tapis yi, delluwaat ci kër yi. Bu bëccëgee, bu midi jotee, ñu jël ci taxaw ci bunt yi, tàqale sàppe yi, góor ñi ak jigéen ñi. Góor ñi jullee fu ñu war a jullee, jigéen ñi jullee fu ñu war a jullee, waaye ci biir góor ñi itam ak jigéen ñi fu ci nekk ñu fexe ba sàppe yépp jub. Ci noonu la tàmbalee woon. Def ko ñaari àjjuma ñett, ànd ak Sëriñ Afiya dem ci Sëriñ Saliou, mu bëgg ci lool, daal ne ah sala waxaat la mu waxoon ci sala lii de dañ leen ko fee dencaloon, dafa mel ni yéen lañ ko fi dencaloon, waaye ndax yéen a ko moom, waaye am ngeen ci ndigal bu baax, te kenn du leen wax ne lii fii ngeen ci yem, kenn du leen ko jàngalit. Taxawaay bi jumaa laaj bépp xam ngeen ko, lépp am ngeen ci ndigal. Te loona la tàmbalee. Ñuy dem ba Yàlla def weeru koor ba ci njëkk a jub ñëw, jumaa ji xaw a lëndëm këriis ndax pil yu bari lakk ci jamono yooyu. Ñu wax ko sëriñ bi mu di ko waajal. Ci diggante boobu ñu dem mañ ne suba la ñuy taxaw, la ñuy um koor, ñu ne leen nañ dajale liñ am jënd ko ay pil, changé ko pil yi fi nekk. Ñu def noonu, dajale liñ am jënd ci ay pil. Pil yooyu yenn yi ñu yónnee Ndakaaru ci sëriñ Muntaxa Jaxate, mu jëndal ñu ay pil yu baax, ñu ñëw monté ko. Biñ ko monté ci ngoon gi, sëriñ Afiya dem ci moom di ko ah man kat def nañu, tooñ nañ la, ndax pil yi nga xam ne dañ ko doon jàmbat mu lëndam kat changé nañ ko. Sëriñ bi ne hii déedéet, te law de man maa mën a waaj rek de, waaye maa ngi ci woon, waaye noonu rek la de, dama leen waxoon rek foofu moom duñ leen fi jàngal dara, lépp lu ngeen xool ba xam ne waras na ko def rek am ngeen jégal ci def ko. Sant ca lool ca lool, daan ne la kon nag wéyal leen liggéey boobu. Ca lañ tàmbalee nag di changé pile yi, di raxas ci kaw, di ko nettoyer, di dindi poussière bi, di bale ci suuf, di bale tapis yi. Tàmbali nag noonu di soox ndànk-ndànk, di soox ndànk-ndànk ba commencé di am ay machine yu njëkk a am ak bale yi nga xam ne moom lañ njëkk a am, mu nekk bale yu am solo, di bale yu mën a bale moquette ak yu mel noonu. Sëriñ Abdul Ahad ambassadeur moom Cheikh Mahamadul Fadil moo nu ko jëndal. Maa ngi jégalu. Am na it beneen bokkin boo xam ne moo gën a simple, mooy bokkin boo xam ne odu musaahim lañ koy tuddee, mooy koo xam ne day bokk di joxe ay tegam, waaye nag du liggéey si. Bu ñu eggee ci jamonoy opération it, ñu yëgal ko ne ko ñu ngi def opération sàngam, nangam lañ ci barkeeloo, su ko mënee mu def ko, su ko mënut it lom ca man mu def ko.
Comme ci mën a doon nag ci membre yooyu da ngay teg par weer li ngay teg it ci xëy na ñi nga xam ne ay mukallaf lañu 200 lay doon par weer. Bu dee ñi nga xam ne ay ndaw lañ nag wala ay gone wala ay soxna yoo xam ne xëy na seen man-man mënewu ko, bu boobaa duñ leen forcer ci ne lu la ñuy joxe, waaye lu ñu am rek loola la ñuy joxe. Am na it ay kuréel yu bari yoo xam ne dañu ñëw adhéré wu ci biir daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne kuréel googa mooy ñëw dugg ci biir daayira Muxaddamatul Xidma, ay kuréel yu góor ak ay kuréel yu jigéen. Am na it yeneen daayira yoo xam ne ñoom it dañoo ñëw bind ci biir Muxaddamatul Xidma nekk ay membre, nga xam ne daayira ba ci bopp moo nekk membre ci biir Muxaddamatul Xidma. Ñooñu ñëpp nag su màggal jotee, yi nga xam ne dañuy jógee ci biti dëkk bi ak yi nekk ci biir dëkk bi yëpp dañuy àndandoo te liggéey ci biir jumaa ji. Loolu moo tax léegi màggalug daaw liggéeyloo nañ lu toll ci 2000 nit ak juróomi 2000 nit ak 250, mu nekk mbooloo mu bari. Bu dee koor gi itam danañuy liggéeyloo léeg-léeg ba 500 nit ak lu topp. Te ñu ñuy tànn la ñu doon ci biir membre yi di leen liggéeyloo. Kon nag ñu gis ne mbooloo mu bari bokk nañ ci, bokkee itam wuute na, waaye ku ci mën a bokk itam da ngay sàmmonte itam nag loo mën ak sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci biir liggéey bi. Amut it nag exception, fu waay jógee rek te bokk ci yoonu dib jullit boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa yi teel na la te nga bëgg cee bokk, boo ñëwee incha allahu ci bureau bi nekk ci buntu ko Sëñ Daam Atta da nga fa fekk ña fay nekk, danañ la wax sart yi ñu ciy duggee ak ni ngay def ba am carte membre ci daayira bi. Ak jërëjëf sëñ Babacar, liggéey mbir mi moom noonu nga ko tënkee rek ni la demee. Mbir mi suuf, barab bi suuf la woon ba mu yàgg mu nekk ay karo, gën a yaatu itam, laaj ay taxawaay yu gën a yaatu, laaj it liggéey bu gën a bari. Moo tax ñu gis nañ ña ko daan taxawee xëy na mëneetuñ ko nañ ko daan defee. Waaw, lu aju nag ci mbooloom daayira Muxaddamatul Xidma ñaata nit lañu fii mu ne nii timuma xayma bi fi mu toll, waaye mën naa la wax ne ay junni da ay junni nit la, ndax bañ ko tàmbalee ak léegi yaatu na te ñi ci bind itam bari na lool. Lu mu gàtt gàtt dana am lu mat 4 ci ay junni yoo xam ne war nañ cee bokk, ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, ay kilifa ak ñu ñuy yërëf di njaboot. Nii ñu ko nga ko waxee itam mbooloo la moo xam ne mu ubbeeku la ci képp koo xam ne matal na sart yi rek mu bokk ci. Mu am ñaari bokkin nag, bokkin boo xam ne da ngay ñëw di liggéey si, boobu am na sart yu ci tegu ci muy nit ki jéem a xam lu lëf ci diineem, rawatina yi nga xam ne mënut a ñàkk ci faratay jëmm, taxoog ab yar ci lu nëbbu ak lu feeñ, sàmm itam ay jikkoom ba yenn melo yu bari ñu mën ko cee bañ a gis wala ñu di ko ci dégg, ngir barab bi nga xam ne fi lay liggéeyee. War maalit barab bi muy liggéeyee, war maalit nit ñi muy liggéeyee ci ñoom, sàmmonte it kàddu yi nga xam ne moom lay génne jëme ko ci nit ñi ak ñi muy jëflantee ak ñoom. Loolu nag xëy na yomboyul noonu su nit ki ne mën naa ko rek ñu bàyyi ko, waaye dañuy def ay formation di leen former ci ni nga xam ne noonu lañu war a liggéey. Mbooloo nag fu mu bari léeg-léeg nga former itam da nga gis koo xam ne dana dem ba ci biir xëy na ak coppi ko am wala yu mel noonu, waaye su loolu amee it dañ koy bu liggéey bi jeexee dañ koy woowaat ci biir wax ko lañ ko war a wax lépp. Su ko defee baax na, su ko deful nag ñu aj ko. Am na it beneen bokkin bu gën a simple.
Jërëjëf sëriñ bi ci leerale am na solo, te mooy kuréel gi ni mu tëggewoo mbokki jullit mbokki taalibe ku liggéey Sëriñ Tuubaa yitteel, te critères yi ñuy laaj mooy yarub biir yarub biti, xamus la fi tam ci sa wàllum diine rawat na ci sa wàllum jëmm, nekk tànneef ngir mën a nekk ci barabu tànneef bi di jumaa ju mag ji itam di lu am solo, te bureau ba nekk ci wetu kër Sëriñ Daam Atta am na solo. Sëriñ bi yaakaar naa li nga leeral foofu itam seeni membre yaatu na te itam bari na li cay tax a bokk itam xamees na ko, seen lim itam takku na.
Loolu leeral yi am solo la. Sëriñ bi, kon mu mel ne ci seen ndoorteelub liggéey bokk na ci li ngeen ci njëkkoon a jëf jamonoy Sëriñ Saliou, mooy lamp yi doon jàmbat ñàkk a leer ga, ngeen doon def ay cotisation ba indi fa ay lamp yu leer. Ci biir loolu déggees na ci kon sëriñ bi bég na ca te wane ne la ca war ak lépp lu yàlla ci jumaa ji kenn gënu leen koo xam, te it xam ngeen ko, am ngeen ci ndigal. Kon loolu dégg nañ ci ne kon lu jëm ci wàllum entretien ci lu ngeen man seen wareef la ci liggéeyub jumaa ji. Te ku wax entretien te mooy loo gis ne warees na koy baaxal ngir mu gën a baax, boo ko bàyyee mu dem ci yàqu. Rawat na itam lu jëm ci wàllum setal geeg yu ni mel, dafay laaj alal, dafay laaj budget. Budget yooyu fan lay jógee ci daayira Muxaddamatul Xidma? Ndax mbokk yi ci bokk ñoo koy cotiser, wala ci kilifa gu mag gi lay bàyyikoo, wala ci barab yi nga xam ne ñoo ne ci biir jumaa ji te ay mbooloo dafa ñëw, daa am lu ñuy tàbbal ci keesu Muxaddamatul Xidma, maanaam fond bi, maanaam koppar yi nga xam ne taxawaay yi ngeen war a taxawee moom ngeen ko war di defee, ci yan anam lay bàyyikoo di ñëw ci yéen? Bëggoon naa xam daal ci yan anam lay bàyyikoo, ci sëriñ bi la, wala ci sëriñ bi la ak taalibe yi ak ci barab yi nekk ci jumaa ji, wala ci sëriñ bi rek lay bàyyikoo, wala ci taalibe rek lay bàyyikoo, wala ci barab yi nekk ci biir jumaa ji lay bàyyikoo. Loolu daal bëggoon nañ cee am ay leeral.
Am na itam nag ay cellules yu nekk ci bitim réew, yu nekk ci Afrique. Dafa am benn coordinateur boo xam ne moom la ñuy wax Serigne Mafari Ndiaye, lëkkaloo ak Serigne Assane Diop nekk ci Espagne, di coordinateur diaspora bi yëpp. Waaye côté Afrique yi Serigne Mafari moomu taxaw taxawaay yu am solo ci Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Ghana ak yeneen ba Gabon ak yeneen i réew ci Afrique, ki Guinée Conakry ak yeneen yu bari yoo xam ne xëy na teewlu ma lim leen ñoom ñëpp. Naka noonu itam Europe ci coordination ba tey Serigne Assane Diop, Espagne, France, Angleterre, Italie, Suède ak yeneen i dëkk yu bari, Belgique ak yeneen yu bari yoo xam ne bokk nañ ci. Naka noonu Amérique itam am na fondation Muxaddamatul Xidma boo xam ne ñoom it ñu jàmbaare la ñu ci liggéey bi, ci màggal, ci koor ak ci gàmmu. Moom it fondation bu am taxawaay bu rafet ci liggéey bi. Naka noonu itam Turquie ak Arabie Saoudite, mamlakatul Arabie Saoudite ak yeneen réew yu bari yoo xam ne daal wax dëgg yàlla ñoom ñëpp dañuy am na fa ay membre yu jàmbaare yoo xam ne yuy taxaw lañ ci liggéey bi. Fu ñu nekk nag ñu defa ñaar wala ñu defa ñett wala ñu defa téeméer, dañuy tënku ci daayira bi di taxaw taxawaay yu am solo. Ñenn ñi dañuy participer ci màggal gi, ñenn ñi dañuy participer ci koor gi, ñenn ñi dañuy participer ci ay matériel, ñenn ñi kenn ku nekk daal, ñenn ñu ne daal ñooy xool taxawaay ba nga xam ne moom lañu war a taxaw rek ñu di ko taxawee ci liggéey bi.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral li am na solo, te mooy li fi bawoo lépp ci sëriñ bi lay bawoo, ndax taalibe yi ko fi indi te li ñuy joxe itam mooy sëriñ bi rek. Am na solo sëriñ bi. Kon loolu mën nañ cee dégg kon, wala boog nga mën cee gindi ñi nga xam ne jàpp nañ ne Muxaddamatul Xidma lii ñëw ci jumaa ji lépp moom lay dikkal, te li fi ñëw lépp xajul ci jumaa ji, rawatina ci bu ay màggal amee yu ni mel, liy tàbbi ci barab yi. Danañ gis ne jumaa ji liggéey ci war bari na ci setal geek taxawu gi, waaye dañuy gis ne itam barab yi di ci tàbbi ci ab xaalis bari na. Kon ak leeral bëggoon naa ko foofu ci ñi xamut ñu xam Muxaddamatul Xidma ab liggéeyam, rawat na ci wàllum recherche, maanaam wàllum recette ci xaalis, fan la koy jëlee, ndax barab yi li ciy tàbbi dañ caa am luñ leen di jox wala lay tàbbi ca barab ya. Loola moom jëmul ci Muxaddamatul Xidma, li muy amit ci faneen lay jóge, te it jumaa ji ak événement bu mën di am la koy setal ñoo koy setal, wala barab yooyu am na lu ñuy participer ci liy setal jumaa ji, ndax kenn ku ne xam ne ne barab yi ci biir jumaa ji la nekk, ñi ci ñëw itam ak ñi julli si, bu jumaa ji dee taq ñoo koy taqal, waaye bu dee setit ñoom lañ koy setalal, ndax ñaar yooyu rek mooy indi nit ci jumaa ji, ñi julli si ak ñiy ziyaare si. Bari waan na ñoo xam dañuy jàpp ne Muxaddamatul Xidma ñàkkul dara nag, ndax lu mbooloo mi bari bari ak lu jumaa ji taq taq màggalu ku mën a doon lay tàbbi ca barab yi xajul ci jumaa ji. Kon dañuy jàpp ne Muxaddamatul Xidma moom li mu yor ci xaalis du jeex. Loolu kon bëggoon naa ci sëriñ bi ak leeral gu leer ci ñi xamut ñu gën a xam Muxaddamatul Xidma fan la yam ci jumaa ji, rawat na ci lu cay tàbbi ci koppar ci lu jëm ci taxawaay yi nga xam ne ñu koy taxawee ci biir liggéey jumaa ji.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, xam naa fa nga xam ne moo ko li nga xam ne moom moo koy liggéey day lépp noonu nga ko waxee ci sëriñ bi lay bàyyi ko, ndax ci taalibe sëriñ bi rek lay bàyyi ko, mooy ñi nga xam ne ñooy membre yi ni ma la ko waxee woon léegi. Waxtu lu ñu santani lu ne bu ñu amee opération war a defar dañuy sasu ci sunu biir ñoom saset képp koo xam ne jàpp nañ ne war na cee jàpp. Dana am it nag wax dëgg Yàlla luy jóge ci yeneen yi, wax naa la ko léegi, bitim réew am na ñoo xam ne dañoo tànn di wut ay matériel di indi, am ñoo xam ne dañoo tànn di participer ci koor gi, am ñoo xam ne dañoo tànn di participer ci màggal gi, am ñoo xam ne dañoo tànn di participer ci gàmm gi. Nekk noonu it am ñoo xam ne dañoo tànn di participer ci entretien bi, ba ci ñi nga xam ne sax ñoo fiy liggéey ajjuma saa bu ne añ bi nga xam ne moom la ñuy añee, am na ñoo xam ne dañoo tànn di participer ci wàll googu. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa dafa nekk loo xam ne su dëggoo te wér ci yow rek, loo song da nga koy daan, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yi xajuñu ci dara, njabootu Sëriñ Tuubaa yi xajuñu ci dara. Daayira Moukhaddamatoul Khidma nag ci wet googu moom day sant ay membre am yi bokk ci daayira bi yëpp, waaye di santit nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax lu ñu xam ne yitte la rek kenn ku nekk dana ci def lum man ngir itte jooja faju. Naka noonu taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu nekk ci biir dëkk bi, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, ñëpp wax dëgg Yàlla lu ñu yëg ni yitte la ju jëm ci jumaa ji moom dañ ciy taxaw taxawaay bu mat sëkk. Xëy na amul koppar yu muy denc, amul kees gu muy denc xaalis goo xam ne dañuy wax ne nangam a nga fa boo defi des di tasaaroo wala nangam, waaye lépp lu ne këtt daal lu ne jon dana ñëw lijjanti ko ba mu ne cokk. Loolu nag dañ ciy xamee ne lii moom liggéey la bu Sëriñ Tuubaa nangu, ndax dara mos a takk te daraam daanaka mosu koo fekk ak dara. Lu yéeme la loo xam ne nag neexu la wax ku xamul mbirum Sëriñ Tuubaa, waaye ku xam Sëriñ Tuubaa te yàgg koo liggéeyal lii ma lay wax da nga koy xam. Xaalis bu fiy denc di tege du fi am, mosu fee am. Luy jub sax di xalaat la koy war a def, di natt bit ci ak kenn ku nekk di xool lam war a def nam koy defee, du fekk dara. Waaye buñ koy tàmbali rek suñ borom dana xiir ay taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne danañ ci taxaw taxawaay bu rafet, joxe ci seen alal, joxe ci seen doole, joxe ci seenum xel ba lépp egg. Kon mën naa la wax ne fonds yi ci membre daayira bi ci boppam, ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi lay jóge. Doonul loo xam ne dañuy wax ne dañuy dem ci sëñ bi mu joxe fonds sàngam, déedéet. Am na ci nag ci entretien yoo xam ne xëy na ëpp na doole daayira bi, su loola yàqoo moom dañuy dem ci sëñ bi wax ko ko, sëriñ bi moo koy defar. Waaye lépp loo xam ne ni sunu doole àgg na ci moom duñ ko wax sëriñ bi, waaye dañ koy jéem a def. Doonu it loo xam ne dañuy naan barab yi nekk ci barab ci biir jumaa ji dañuy leen di sas nangam wala dañuy participer nangam wala dañuy def nangam, déedéet. Ñi fi nekk di ay taalibe ñoom ñooy sasu sas seen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biti te bokk ci daayira bi, saset seen mbokki yi nga xam ne ñoo nekk ci biti dëkk bi ak biti réew, ñoom ñëpp kenn ku nekk laxasaayu ba lañ war a def rek lépp ñu def ko. Loolu la mbir yi di demee, waaye amul kees kuñ teg nee koo xam ne dañ naan diw moo koy financé, wala ñu ne institution sàngam moo koy financé, wala ñu ne barab sàngam moo koy financé. Waaye maanaam du leen ni kenn dal lépp ñëpp lu ne ku ne da ciy nekk, noonu daal la mbir mi dem.
Ok Bousso Bali, jërëjëf ci leer li am na solo te mooy gën a xamle ne barab yi bokkul ci jumaa ji. Bi ci gën a jege jumaa ji mooy barabu sëriñ bu mag bi. Am na solo, Muxaddamatul Xidma jumaa ji lay wattu. Loolu kon mënees na ci déggee, su ma la déggee mooy kon wetuk li tàmbalee ci jumaa ji jëm ci kër Sëriñ Tuubaa gi mooy fi ngeen di wattu ak di ko setal. Waaye wet yi nga xam ne mooy kanamuk jumaa ji nga xam ne fa la barab yi féete, ñay wattu barab ya ñoo koy setal, ñoo koy wattuwaale. Wala Muxaddamatul Xidma moo couvrir ëtt ba, maanaam lépp lu bokk ci bayal jumaa ji rek ci biir loxoom la nekk, setal ko itam moom la war. Mbokk yi nga xam ne itam ñoo koy setal, ndax yéen ngeen di sóoboog ñoom ci ay formation, ndax day mel ne li ëpp ci li ñuy jëfandikoo eau de javel la ak kotol, ndax ñu ngi def formation di ko liggéeyal seen bopp, ndax njënd mi mën nay cher, ndax barab bu tal na jumaa ji ku ko bëgg di setal ci ndox ak saabu ak eau de javel mën nga ciy dépenser lu bari ci ay koppar, te gannaaw xarañteef am na ba nit ñi ñi koy yittewoo di ko mën defal seen bopp, ndax ñu ngi di lëkkaloog ay centre de formation Ngir ñu mën di def ay formation yoo xam ne ñi setal jumaa ji, rawatina suñu mbokki soxna yooyu ak góor Yàlla yi ñu koy àndal, ndax yi ngi leen di tàggat ci li ñuy jëfandikoo ngir setal jumaa ji, ñu mën di ko defaral seen bopp, wala rek dañu koy wéy di jéggaane ak di ko jëndi comme ni ko kër yeeg ñëpp di defee?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Babacar. Xam naa ci ngir tontu li nga njëkk a wax mooy ndax Moukhaddamatoul Khidma li tàmbalee ci miiru jumaa ji yem rek jëm sowu lay saytu. Déedéet, lépp lu nekk ci jëmmi jumaa ji ak penc mi lépp Moukhaddamatoul Khidma daf koy saytu, daf koy seetal itam. Dañuy raxas penc jumaa ji yëpp, raxas biir daaray kaamil, donte daaray kaamil itam bokkul ci jumaa ji, waaye dañ koy seetal set ga itam dañ koo boole waale, dafa bokkaale ci liggéey bi. Ëtt bi ci buntu barab bi itam dafa bokkaale ci liggéey bi. Biir barab bi nag waa barab bi ñoom ñoo koy setal, lu dul opération màggal daanaka Moukhaddamatoul Khidma du ci dugg. Yeneen barab yi ci des itam biir barab yooyu ña nga xam ne ñoo yor barab yi ñoom ñoo yore saytu gi, ñoo yor cet gi, ñoo yor lépp la wër barab ba nag ak la ca aju, loolu lépp moom Moukhaddamatoul Khidma daf koy setalaale ci biir ab liggéeyam. Ci wàllu formation yooyu ngay wax nag, ci wàllu formation professionnelle xëy na nga jubloo wax ci mën a fexe ba di defar ay eau de Javel wala ay saabu ak yu mel noonu. Foofu nag moom xëy na jëmaguñ ci, tàmbaleeguñ ko daal, tàmbaleeguñ ko. Mën naa am nag xel a ngi ci, xëy na dañ caa àggagut, waaye incha allahu taala bu soobee Yàlla fas nañ ci yeneen soobu. Am na laaj boo laajoon itam ci njëlbéen ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma rek moo nekk ci jumaa ji di fi liggéey ak ci penc bi. Déedéet, daayira Moukhaddamatoul Khidma xatalul kenn sax, xatalul kenn. Wax naa la léegi ne la am na ay daayira yoo xam ne sax dañoo ñëw adhéré wu comme membre ci Moukhaddamatoul Khidma ba noppi nekk seen daayira, seen tur des fa, seen lépp des fa, waaye dañuy ñëw di liggéey si. Am na ci bis yi, am na ay kuréel yi jigéen yoo xam ne dañuy ñëw bu fi ne dañoo bokk ci Moukhaddamatoul Khidma, nga xam ne kuréel ba noonu moo ñëwandoo bokkandoo doon ci biir Moukhaddamatoul Khidma. Ñooñu sax dañ leen a séddale semaine bi yëpp, bis bu ne am na ñu war a xëy si. Waaye am na it kuréel bu mag boo xam ne sax moom ak sax Moukhaddamatoul Khidma di asxaabul jannati, nga xam ne bàyyi sëriñ Bousso moom moo wax ne moom la sëriñ Abdul Mutalib ak sëriñ Njaañ yónni woon ci Sëriñ Saaliwu, mu àndoon ñu jëli woon ndigal li, moom moo ko taxawaloon. Moom it amoon ci gis-gis bi bu rafet bi ci ba taxawaloon ko, ñu di fay ñëw alxames jot di fa bale si. Ñooñu ba léegi fii may wax ak yow asxaabul janna ñooy xëy alxames ju nekk bale jumaa ji, raxas ko ba mu set wecc, di ay jàmbaar yu jàmbaare lool. Am na it ñeneen ñoo xam ne ñoom it alxames ju ne danañu ñëw ci penc bi di xidmatul xatim, moom itam di kuréel bu am solo bu xam ne guddi gi alxames ñaareel lañuy li wër jumaa ji lépp dañ koy setal ba mu set wecc, muy penc mi. Ñoom itam doon ñoo xam ne ñu jàmbaare lañu. Kon barab bi moom amul kenn kuñ ci xetal wala kenn koo xam ne jàpp nañ ne waru fee waree su fee mën a ànd ak moom liggéey fi Sëriñ Tuubaa. Loolu daal moom laa amoon ci li may tontu ci ñaari question yooyu nga xam ne moom nga laaj. Waaw, jërëjëf Sëriñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Xam naa daa mel ne li ma doon wax moom wax nga ko ba noppi. Jumaa ji xëy na am na ay barab yoo xamante ne bi ñu ngi waaye barab yooyu nag nañu xam ne niñ ko mën a waxee daal mooy bokkul ci jumaa ji, bokkul ci jumaa ji. Jumaa ji mooy fi ñuy jullee ak la ca aju, waaye juma barabu sëriñ mag bi moo ci gën a jege te ci penk jumaa ji la nekk, am miir dox na digganteem ak jumaa ji. Am nañu it ñoo xam ne ñoo ko yor, ña ko yor itam nañ ko yore, ñooñu loola seen mbirum bopp la ak seen ndigal ci seen diggante ak sëriñ bi. Xëy na luñ cay laaj ñoom lañ koy laaj, waaye du ñun waru placé wuñ ci tontu ci seen place. Li ma xam daal mooy li ma la wax léegi, mooy li nga xam ne mooy li nekk, li nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma moom la ñuy dunde daal ci poosi ay membre am ak poosi ay taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa te di leen jàppale te ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci lay jóge. Waaye jógewul ci barab benn, jógewul itam ci benn institution boo xam ne moo koy financé. Ci tënk daal lii laa la mën a tontu, mooy ne ci ay membre am lay jóge. Léeg-léeg membre yooyu nag léeg-léeg mu yaatu ba am àgg ci ay soppeem, léeg-léeg mu àgg itam ci bokki taalibe yi nga xam ne xëy na dañ koo dégg rek te ñëw barkeelu ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla leneen lu koy jógee feneen lu ne ci biir jumaa ji wala feneen fu jegee jumaa ji, wax dëgg Yàlla tàmbaleegut. Ñooñu xëy na Beneen sas xëy na moom lañ am. Sas yooyu nag man xawma ko wala bopp awma sañ-sañu di ca tontu. Ñi nga xam ne ñoo ko yor ñoo am sañ-sañu di ca tontu. Suñ xëy na suñu waxtu wuñ leen dalalee fii du ñàkk danañ ci wax na nga xam ne noonu lay doxee. Waaye daal Muxaddamatul Xidma moom sukkandiku wut ci yooyu yi, amagut it lenn luy jóge ci ñoom loo xam ne dañ naan lii ñoom ñoo ko indi di ko dugal ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla loolu moom 30 at yii ñun fi nekk kun daal ak benn, loolu moom amagu fi wax dëgg Yàlla. Waaw, ne xëy na ñoom am nañ seen i yëfi bopp, seen sarsay bopp yoo xam ne ñu xëy na ca loola lañ koy doxale, waaye loola nag ñun placé wuñ ci di ci tontu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko yor te xam ko gën maîtriser ko, ñoom ñoo ci war a tontu. Saa buñ leen dalalee du ñàkk danañ ci tontu incha allahu taala. Xam ne itam kuréel bu tudd Ilhamu Latiful Xabir di bu Touba Ngoy, di suñu mbokki Touba Ngoy, ñoom sëñ Alxaaji Baara moo nu boole woon ak ñoom. Dañ daan ñëw di indi ay parfum ak ay cuuraay, di sëñ bi yëkkati seen loxo teg ko ci loxo sëñ Afa ne ko boole naa leen ak ñoom. Ñoom nag boole googee ñu far koo def ab liggéey ba fii mu ne ñi ci nekk Ndakaaru di ay jàngalekat, ak ñi ci nekk Ndar, ak ñi ci nekk Louga, ak ñi ci nekk feneen foofu mën a doon ci biir réew mi, ajjuma june dañuy fajar ñëw Tuubaa nekk ci liggéey bi, ci xëy bi, xëy ci mbale mi, lalum tappi bi, ba àgg ci lalli tappi yëpp ba noppi, ba defar liggéey liñ fi war a def lépp, ñu ànd ko ba mu jeex, ñu delluwaat. Màggal itam dañuy ñëw nekk fi ba màggal gi jeex. Yeneen màggal yi nga xam ne mooy màggal yi doomi Sëriñ Tuubaa yi dañuy ñëw nekk fi ba mu jeex. Comme gàmmu gi itam dañuy ñëw ànd ak ñun. Benn kuréel bi sax ñoom lañ koy jagleel, ñoo koy yor kuréel Muxaddamatul bi ci gàmmu gi. Bu ñu xëyee ñooy génne ànd ak ñun, génne bagage yëpp, ànd ak ñun delloowaat bagage yëpp, ànd ak ñun raxas balewaat liggéey bi lépp ba mu àgg, ñu delluwaat. Ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne ñoom it ñu am solo lañu ci liggéey bi. Kon ni mu la ko waxee daal, du nekkul lu xat, waaye daayira yu bari dañ ci bokk.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi matale na tey, mat na, am na solo. Te moo di daayiratu Muxaddamatul Xidma ñooy setal jumaa ji ak li ko wër lépp, ba ci daaray Kaamin fi Sëriñ Abdou Lahad nekk, foofa yépp ñoo koy setal ci raxas ak ci bale ak ci lu ca war rek ci ab toppatoo, di lu am solo. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñu ngi dégg daayiratu Muxaddamatul Xidma, kon nañuy bàyyi xel ci kuréel gi nga xam ne mooy setal jumaa ji, rawat na itam nii nga xam ne la ko sëriñ bi leerale. Bare bi ñu koy wattu, jëmmi barab bi ak biir barab bi, waaye nag biti barab bi te mooy biir jumaa ji mu nekk ak li wër jumaa ji ba ci daaray Kaamin, daayiratu Muxaddamatul Xidma ñoo koy wattu te ñoo koy setal. Kon nag ñi nga xam ne dañu fay ñëw, moo xam dañ fay daje si dafa jàng si, wala ñu fay dugg si, wala ñu fay ziar seeg lépp, bu fekkee daayira Muxaddamatul Xidma, loolu bëggoon naa la ko laaj sax, am na ak kees gu mu am ci biir ba koo xam ne bëgg nga caa tàbbal saw ñaq, nañ ko cee tàbbal te xam ne ñoom ñoo amee lépp lu jëm ci setal jumaa ji ak màggal gu mën a doon nag. Bu jàllee it setal ga moom ci ñoom la war, te ñoom ñoo koy def itam, ñoo ko warlu di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu leerale am na solo lool. Mu mel ne it dabaatal gu nga dabaatal itam question boobu ma doon laaj ci ndax xidma rek ñoo ne ci jumaa ji, li nga ci am na solo lool te mooy yaatal na, te bari na ay kuréel yoo xam ne itam yaatal nañ leen, ñëpp a ngi ci biir di liggéeyal sëriñ bi ci wet gi ñu ko war a liggéeyalee, te ñu ànd ko ñi nga xam ne ñoo leen di encadré ci liggéey jumaa ji. Loolu di leeral bu am solo sëriñ bi. Kon xam naa damay delluwaat ci ab laaj boo xam ne rek. Kon sëriñ bi, xam naa laaj bi may laajaat ci daayiratu Muxaddamatul Xidma mooy xidma ndax ci jumaa ji rek la yam? Margo bi ak barab yi dañuy dégg itam ñu naan xidma day ñaari xidma wala genn xidma gi la. Xidma gi ci jumaa ji mooy xidma gi yor margo bi, mooy xidma gi yor barab bi déet? Loolu itam bëggoon naa ci ay leeral ndax xidma day ñaar wala genn xidma gi la. Ñaari bi itam mooy julleekaay jumaa ji fi mu yem, te mooy fi imaam di nekk, fi ñuy def tànt yi, waaye ba aljuma gi da ngay seetlu aw nit woo xam ne fa ñuy jullee bokku ci jumaa ji. Loolu itam yéen taxawaay la ci xidma am ngir nit ñi nga xam ne dañ koy def te xamuñ ba xamuñu fa jumaa ji tàmbalee fu mu yem, te buñ xel woon sax ci seeni xel ñu war a xam ne bayal boobee na mu yaatoo, bu fekkoon jumaa ji la bokk ba ñuy defari baas nañ ko baasaale, muy baas yi ñuy jullee, waaye fii nu ko yemale wane na ne fii la jumaa ji tàmbalee jëm ci ginnaaw ga ci kër Sëñ Tuubaa gi. Waaye loolu ndax yi ngeen ci liggéey ci ay formation, ci ay sensibilisation, wala boog ay taxawaay yoo xam ne da ngeen di gindi nit ñi ci xamal leen ne jumaa ji fii la tàmbalee?
Xam naa nag am na ñoom te daaray kaamil, waxuma daaray kaamil fi Sëñ Abdou Lahad nekk foofa maktaba bi la. Daaray kaamil mooy fi ñu jàngee alquran ci biir jumaa ji, foofu laa jubloo wax. Daaray kaamil ji ñuy jàngee alquran ci biir jumaa ji, foofu laa jubloo wax. Waa kay, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, Muxaddamatul Xidma nekkul ne ci jumaa ji rek la yem. Muxaddamatul Xidma Moo yore morgue bi nga xam ne waa Touba Toscana ñoo ko tabaxoon, équipé ko itam, ñoo ko def fi lu am solo ci ab liggéey, ñoom ñoo ko yor. Am na ko Cheikh Saliou Mbacké joxoon Cheikh Mouhamadul Amin feddali ko, Serigne Sidil Muxtaar ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ñëpp feddali ko, ñoom ñoo ko yor. Naka noonu itam Cheikh Saliou Mbacké da cee boole woon armeel yi ñu saytuwaale ko, di ko taxaw. Fekkoon nañ nag boobu armeel yi moom ni mu mel meloon na ko ba noppi, xëy na neexul woon a organiser, waaye bi Yàlla dogalee nag ñuy ubbi Baxiya te Serigne Sidil Muxtaar teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu tegal ko ci loxol Muxaddamatul Xidma, ci la ñu ko organiser, nee ñu ko organiser yóbbu fa bureau la Serigne Saliou waxoon lépp nag ñu di ko ci appliqué, ndax moom waxoon ne ku fi ñëwati na ngeen ko xam, xam fa mu jóge, xam lu ko faat, xam ñu ko fi andi, xam fañ ko denc. Yooyu yëpp nag ñu ngi koy saytu ba alhamdulilahi rabbil alamin moo waral yu bare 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 def nañ ko ci ay taxawaay ba mu àgg fii mu àgg tey. Waaye sax yemul foofu rek, sëriñ bi dañ leen di teeruloo ay gan, dañ leen di dalaloo ay gan su lu demee ne màggalu Tuuba, ñoom yore comité commission bi nga xam ne ñooy accueil ak héberger kilifay diine yi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi. Naka noonu événement yoo xam ne lu demee ne nganu président de la république wala leneen léeg-léeg wala yeneen événement lu mel ne bi ñuy ubbi université bi, bi ñuy ubbi jumaay Poroxaan, bi ñuy ubbi jumaay Ndakaaru, yooyu yëpp sëriñ bi da leen di woo sant leen ci ay liggéey ak yeneen yoo xam ne itam day xew, sëriñ bi woo leen sant leen ci ay liggéey. Kon nekk na lu yaatu loo xam ne moom daal liggéey sëriñ bi moo ko tax a jóg, fu ko sëriñ bi soxlaa rek foofu lañ ko koy defale.
Waa kay sëriñ bi, ci leeral boobu am na solo lool, te mooy daaray kaamil boo ko waxee rek ñu bari dañuy jàpp bi Sëriñ Abdou Lahad nekk, waaye daaray kaamil gi ci biir jumaa ji jàkkaarloog barabu sëriñ bu mag bi, te mooy daaray kaamil ji ne ci biir jumaa ji jooju lañ jubloo wax. Am na solo lool ci leeral gi itam ak teqantal gi ci ñuy dégg te xamuñ ñu ci mel na man bokk, nga ne buñ déggee baatu daaray kaamil rek jëlee lañ koy jàppee, waaye jëlee ci biir jumaa ji la. Loolu di lu am solo ci leeral gi, am na solo lool macha allah. Xam naa it lu jëm ci wàllum taxawaay boobu nga xam ne bokki taalibe yi ngeen Sëriñ Alaaj Baara ñoo leen boole woon ak ñoom ñu di ko taxawee, far ko def ñoom mu di liggéey di bàyyi ko ca sowwu di fi ñëw di ko taxawee. Day mel ne ci dëkk bi itam soxna yi ñu ngi ci jàpp bu baax a baax, waaye dañuy gis ne rek ay meer la ñuy doon, te dañuy dégg it ñuy wax naan liggéey yu mel noonu mag moo ko mën di def, moom jeeg ju ndaw jeeg jànq ji daa gënut wala ñu leen cee taamuwut, dañ koo mënta def wala dañ ko war a def wala def ko daa am at yu muy laaj, daa gën ci mag te gënut ci gone wala. Ndax day mel ne daal mag ñi nga xam ne troisième âge yi rek lay faral di gis buñ demee ba jëm mag bindu ci ngàbbu seenu baleeg seenu morso bokk ci ñi nettoyé jumaa ji, waaye jeeg ju ndaw jeeg jànq ji da ngay faral dégg sax ñu naan la jigéen ji gis mbaax mënu caa bokk. Loolu dégg naa nit ñu ma koy wax. Loolu sëriñ bi ndax mooy maanaam loolu noonu la demee, mooy jànq jeeg ju ndaw ji moom jéggalees na leen ko, mënuñoo participer ci liggéey bu mel noonu, wala ñu jàpp loolu ñu te lañ jàpp ni ko mag ma ne noonu la ko gone ma ne jigéen moom jigéen la rek wala déet, ndax daa mook teqantal ci wàllu gom déet, ndax mel na ñu baree bari nag foofa la ñuy xaar ñaan ba doon mag mën a bokk ci ñuy setal jumaa ji, waaye bañ doonee ab jeeg wala jànq mu ndaw dañuy jàpp ne mënuñ caa bokk. Bari nañu fas loolu yi ñu fas nag ndax noonu ñu ko fase noonu la wala.
Ginnaaw bi yenn kilifa yi di ko jàmbat ba ni mu ba melaat ni mu mel nii rek, waaye ku ne xam ne ni moom bokkul ci jumaa ji. Boo xoolee yokk jumaa ji sax eggul foofa, moo njëkk mu yokk jumaa ji njëkk parasol yi te eggu fa, kon yàgg waras na ko yàgg xam ne bokkul ci jumaa ji. Léegi nag nit ki nga xam ne xëy na xam na ko ba noppi di ko def, kooku mënees ci dara. Ki ko xamul itam nga xamal ko ko te nangu ko bàyyi, kooku itam mënees ci dara. Loolu rek mooy li ci nekk.
Waa kay jërëjëf sëriñ bi ci leeral am na solo, te mooy liggéey bi gën naa yaatu ci jumaa ji la, ci margo bi ak taxawaayu Baqiya te mooy barab yi. Waaye njëkk loolu rek ñu ñëwaat ci jumaa ji ba tey. Jumaa ji ku ko tudd ku ne wax li ko wër. Sëriñ bi mu mel ne ci fii tolloog seen bureau bi ci kër sëriñ Daam Atta gi am na lu fa nekk loo xam ne ku fa romb sab xol jeex ca, sab xol tàng ca, mu ñàkk rafet lool te yiwadi lool, yàlla di lool ci jumaa ji itam, te moo di ab garage boo xam ne apprenti yaak sëfoor saak oto yaak taxawaay baak melokaanu garage na muy bindoo ci fëgg maak xuloo baak xeex baak xëccoo client yaak yépp rek sës rikk ci jumaa ji na ci seen wetu bureau bi itam. Loola moom Muxaddamatul Xidma daa bokkut ci li muy war a taarale li wër jumaa ji, wala ab liggéeyam daa yem ci miir jumaa ji képp, ndax gis nañu jaaykat yi nga xam ne dañuy jaay fu ñu war a jaayee seen taxawaay la. Waaye garage boobu nag lan moo tax rek mu nekk ca barab boobee Xidma da caa jugut wala da caa doxut, wala mu ànd ci ak police ak gendarme police mi nga xam ne itam am na alkaati bu fa nekk boo xam ne mel na ne am na ñuy wax ne yu mel noonu bokk na ci la tax ñu teg ko fa, ndax liggéey ci war seen digganteeg ñoom jar sax wut élément bu fa nekk itam ba loolee fa nekk jékkut jaarul yéelu rafetut ci wetu jumaa ji itam mu jug fa. Lan mooy sabab daal loolu nekk fa ba tey daal mel na jug fa da koo tax, te mooy ci wetu ko sëñ Daam Atta googu. May fàttali ne man ci at mii rek sàcc nañ fa sama téléphone, lu dul romb leen rek da ngay dem allié wala ni ma leen rombee jàll ndaka làmb nañ sama poche ba ab ma sa téléphone bu ma tey 6 weer ci gannaaw ci la yem. Waaye daal lépp luy am ci garage rek am na foofa, te melokaanu garage moo fa ne. Diggante ko sëñ Abdou Lahat ak ko sëñ Fallu itam loo xam ne ca Mbàkke Tuubaa yu njëkk ya nekkoon nab garage ay jamono, ca Tuubaa gu njëkk ga la ñuy wax, demoon na ba foofa wax dëgg Yàlla mujj melaat na fa yelloon, Mbàkke Tuubaa yi sa jaaratuñ fa. Waaye jamono bii gis nañu ab arrêt bus am fa, ab garage su bus, ñetti bus di fa tegaloo, ñaari oto mënuñ faa jubatloo. Jullit àjjuma itam noonu la fa bus yi nekkee, xat-xatloo ba ak rajaloo ba day metti lool ñu fay julli si, maanaam ñu soppi ko ab garage sub bus, ñetti bus di fa toftaloo di fa taxaw. Loolu itam nga xam ne ci li sës jumaa ji la, ndax barab yooyu nga xam ne jege na jumaa ji daal ak ya fay nekk te du taarab jumaa ji, ndax daa bokk ci li Muxaddamatul Xidma di saytu wala bokku ci? Bu ca bokkee itam yii lan moo ci seeni taxawaay ak lu tax mu sax ne fa rek ba tey?
Su dee lu jëm ci wàllu ndax penku imam, kanamu imam moom ku ne xam na ne dañuy bañ ñu di fa jullee. Loolu itam wax dëgg Yàlla yàgg nañ cee am ay taxawaay di ko wane di ko wax lu bare bare bare, waaye xam nga fi moom am na loo xam ne neexu fee lijjanti daal. Jamono Sëñ Alaaj Baara sax moom dafa waxoon nañ koy tëj ak yooyu ba ñu bari daaw kii, waaye ginnaaw bi yenn kilifa yi di ko jàmbat. Jërëjëf sëñ Babacar, waaye loolu day lu metti la, lu naqari la ci xol te lu naqari ci ab gis la, te lis yàgga jàmbat la te taxaw nañ ci ba sonn wax dëgg Yàlla. Muxaddamatul Xidma nag ab liggéeyam dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Ci penc bi la tàmbalee yem ci fi penc bi yem. Amoon na sax ay mandarga yu fa nekk yoo xam ne defoon nañ ko fa, muy ay panneau yoo xam ne ci baas lañ ko liggéey woon. Xëy na naaj wi ak yu mel noonu yàq na ci yu bari ba nekkatu fa, waaye ñoom ñooñu ñëpp xam nañ fi nga xam ne fa la yem. Boo xoolee sax taabal yee ak jaay yeeg yooyu yëpp foofu la yem. Bu dee ci loolu nekk rek ci buntu kër Sëriñ Daam Atta, moom jëmmi Sëriñ Daam mi nga xam ne ñun ñëpp suñu kilifa la, lu nekk daj na ko ci, nun ñii itam lu nekk daj nañ ko ci, waaye foofu nag taxawaayu police la moo ko mën a dindi. Sonn nañ ci rek lool, luñ ci war a taxawee rek taxaw nañ ko ci, luñ ci war a def itam def nañ ko ci. Xam naa la muy laaj nag ab jàmmaarloo lay doon. Jàmmaarloo boobu nag di nga xam ne mooy li wër penc mi te li wër penc mi def nañ ko ci, defati ko ci, defati ko ci, waaye nag boobu dafa daje nag mu nekk ndigal loo xam ne sëriñ bi daf ñu koo digaloon, waaye fi ñuy yem loo woon nag boo ñu fa yemee la ca des ña ko yor ñooñu lañ koy mën a tawat, ñoo cay war a dox itam nañ ca war a doxe. Ndax la sëñ Blaat waxoon ne ca booy wax dëgg mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw lii de dëgg la waaye yilifoonu, mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw dëgg la waaye sa yoon nekku ci, wala nga wax dëgg ba noppi ñu ne la waaw dëgg la waaye kenn laaju la ko. Yooyu yëpp nag dañ koy dawaale ci biir liggéey bi, waaye teewul nag ñuy def ay opération yoo xam ne ñooñu léeg-léeg dañ leen fay jëlee, dañ leen fay jëlee. Teewul nag xam nga dëkk bi ni mu bindoo ci biis yooyu nga wax, yenn yi ay kilifa koy moom yoo xamante ne fañ koy gaare mënaloo leen dara, seeni buntu kër lay doon wala nangam, day xaw a doy waar ci fekk na ci buntu këram di jàppanteeg moom wala yu mel noonu. Lii nga xam ne daal mooy digg penc bi moom ku fa taxaw buñ la fekkee dañ la jàpp, te da nga ci sonn ngir mën faa jóge. Ay chauffeur, ay apprenti, ay coxeur, lu nekk jàpp nañ leen. Teewul nag ñoom ñu naqaree canaliser lañ. Lu mën a xew rek mooy bu jamono yi opération bi am lañu ko ñu di jàpp ñu coy sonn lañuy respecté, waaye boo naan war rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Noonu la leen Yàlla bindee, noonu la leen Yàlla bindee. Waaye teewul nag ñu ngi ci góorgóorlu di taxaw di sonn. Waaye am na ci loo xam ne nag compétence dëkk bi, sëñ bi ci boppam sax woowoon na préfet boole ñu ak moom ak maire, ñu defar ay arrêté, defar ay tableau samp ko foofu ngir yu baree bare bari ci yu mel noonu bañ a di faa am. Waaye même tableau yi da ngay jekk ci gis ñu mbëkk ko wala ñu yàq ko wala nangam. Am na tableau yoo xam ne biñ ko daata biñ koy samp lu jiitu ñu koy réceptionné réception définitive sax bëkk nañ ko wala ñu yàq ko wala ñu dajjati ko ngir bëgg man def li ñuy def. Dafa mel ne daal dëkk bi Xëy na daf cee am ci ñoo xam ne dañ leen a woo bañ ñëw te waxuñ leen liñ fi war a nekk, wala bu ñu leen ko waxee taxul ñu jëfe ko. Lu mel noonu rek ci la yooyu di juddoo. Am fi it ay ndaw yoo xam ne dañoo jógee ca yeneen dëkk indaale seenu melo ñëw wéyal melo woowee ci dëkk bi, wala ay ndaw yoo xam ne dañ fee dëkk ñeneen jógee feneen indi fi aw melo, ñu bàyyi ñoom melo bañ nekkoon di roy melo gone yooyu. Yooyu mooy indi yi ñàkk war ma gi ak su ma ko sañee tuddee noonu xamadi gi nga xam ne mooy am, maanaam ñàkk xam lañ war a def gi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Loolu daal waaye daal nga xam ne xidma daal li nga xam ne moom lañ ko dénk moom mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. La ca des itam ñam ca war a jokkal mi ngi ciy jokkoo ak ñoom, lam ca war a wax ak ñoom mi ngi koy wax ak ñoom. Nekk fépp nag mënu la nekk, te it lu mën a xew rek fi nga am ndigal ak li nga am ndigal nekk ci day ëpp solo ci di yootu leneen du ko ci dolli loo xam ne xëy na sa ndigal egg ko fa. Déedéet sëñ Babacar, déedéet, xam naa loolu moom ku amul seetlu sax da ngay gis ne loolu moom soppiku na bu baax a baax a baax a baax. Jigéen kenn du ko tere juma, la tamna'u ima Allahi masajidallahi, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon kenn du leen tere juma ji, da leen ci war itam ñu ngi koy def. Li ki toll ci gis nga ngant wax jamono ñi mu tolloo ci gis ngant, jamono yooyu lañ koy tere juma, waaye su ngant la jeexee nag kenn terewu ko mu ñëw def ab liggéeyam. Ñi nga xam ne ñoo ci bokk itam bari na lool ay ndaw, am na ay jànq, am na ay jeeg yu ndaw. Yaakaar naa ko seetlu léegi da nga gis ne mbooloo mu bare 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 bokk nañ ci ay ndaw, ay jànq ak ay jeeg yu ndaw bari nañ lool ci daayira Moukhaddamatoul Khidma bokk ci. Li nga xam rek moom lañ leen di wax te nga xam ne moom waxtu wu ne ñu ngi leen ciy sensibiliser, ba am na ci ñoom sax ñoo xam ne ñooy wëlbati ko di sensibiliser seeni morom, booy ku ci am ngant na toog ba ngantam jeex mu door a ñëw ci liggéey bi. Kon mbooloo mu bare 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 ci ay jànq ak ay jeeg yu ndaw comme noonu nga ko waxee bokk nañu ci daayira bi. Ñi ngi liggéey si itam li fi amuñu ngant, bu ñu amee ngant dañuy toog ba ngant la jeex, ngantul jigéen yàggul, su jeexee ñu woyalaat seenub liggéey, noonu lay demee. Am na fi itam nag, am na nekkul lu amut, lu am la loo xam ne ñu ngi fi di liggéey bu baax a baax, doon jàmbaar lool sax nag ci liggéey bi. Am na ay fànn yoo xam ne sax dañ koy taxawee lool, surtout rawatina ci koor gi ak yu ni demee ak màggal geek yu ni demee, yooyu yëpp dafa bari ay jigéen yu ndaw sax yoo xam ne ñoom ciy taxawee ni nga xam ne nii la ci mag ñi di taxawee. Waaye muy mag muy ndaw, jigéen bi Yàlla daf ko bindee muy am ngànt feeg weesuwu ko, te weesu gi itam xëy na ci coobare suñu borom lay doon, waaye am na mag ñu koy yeex a ñu koy teel a weesu, am na ñu ko dul teel a weesu, waaye comme ci mën a doon rek bu ci bokkee jamono ji muy gis ngant day toog, su ngant la jeexee mu ñëw wóyal ab liggéeyam.
Waaye jërëjëf sëñ bi ci leeral yi am na solo lool, macha allah. Xam naa dañuy bañ rek ak dàqanteeg waxtu wi tax kon ñu ñëw ci wàllum xidma seen digganteeg margo bi ak barab bi itam. Day mel ne nag bu dee ci wetu jumaa ji moom xamees na ne fere yi bari na lool ci raxas beek ak itamit taxaw ay am solo yi nga xam ne ngeen koy taxawee ci weeru koor gi. Xam naa loolu sax daañu ci dikk, mu doon da ngeen koy li ñu tëjee waxtaan yi. Waaye bu dee ci barab bi nag moom ñu baree baree bari dañ naan lañ cay denc ci xaalis moom duñu ko wax kenn, ndax la ñuy laaj du lépp cay dem, xëy na jumbut am na la cay des, te la cay des itam bu ñu ko dajalee mën naa doonub lim. Bëggoon naa it foofu ñi nga xam ne jàpp nañ ne bu fekkente ne xaalis amul ci wet gii danay am ci wet gële itam, ñu gën a am ak gindiku ci xam diggante margo bi ak barab bi itam, wattu ngeen koy wattu ak taxawaay bi ngeen ci taxawee ak li nit ñuy joxe ci way dawlu ya fay teew, dañ fay teewal di leen fa denc, ndax daa am lu cay des loo xam ne xidma da koy denc ngir mu mën di ca te budget de fonction am lu cay des itam loo xam ne mën na caa def yeneen i mbir jëmmal ko ca, wala moom it comme ni mu demee ci jumaa ji rek noonu la fay demee.
Waaw kay sëñ Babacar, xam naa xaalis moom moo bindoo loo xam noo xam ne fu ñu koy laaje rek ñu bari dañuy gis ne nangama nga fay dem, waaye duñu jéem a xool ne nangama nga fay génne. Xidma dafa ñëw fekk ci armée aw nit ñu fay liggéey. Bi ñu ñëwee mu réglementé leen, defal leen ay formation, jàngal leen li ñu war a def, ñi war a gas nan lañ war a gase, ñiy sang nan lañ war a sange, ñi ñëw càngay nan lañ ko war a ñëwee, Ba ñoom ñëpp daj. Loolu ñuy laaj ci armeel nag ci woy dawlu, lu ca nekk dafa am fu mu jëm. Yaakaar naa ñu bari buñ njëkkee dañu xool kayit bi nga xam ne moo fa nekk. Nii la tëddee, dafa am loo xam ne sangukat bi moo ko moom.
Wax dëgg jekkut, jaaduwut, yellut, rafetut. Ci li sës ci jumaa ji doon ab garage buy apprenti di nekk di fëgg-fëggal, di wuti client, di burwee ko collectionné, boole ci ak jëfi garage yépp di fa am. Sëfoor sa bu seen taalibe dëggoo, taaru Tuubaa ñor leen, war mooy jumaa ji tër leen, bu leen ko kenn terewut ñoo ko waroon tere. Kon kenn wutoon a xaar ñu la koy tere. Diggante ko sëñ Fallu ak sëñ Abdu Laat, bis yooyu dafa taxaw ba ñaari oto mënuñ faa rombante, aljuma ñu fay xat-xatloo, ña ko fay gaare war nañoo xam ne tali bii du garage bu ay bis di toftaloo, ñetti ponkali oto wala ñeent rangaloo fa ba ñaari oto mënuñ faa juwatloo, mbooloo mi julli si dem di fa raj-rajloo, ñay sàcc di ca profito, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Loolu itam wax dëgg xel rafetluwu ko. Ab garage ab garage la, ab jaaruwaay du ab gaaru, du ab gaarekaay, du ab jaayuwaay itam. Police war nañ cee jël seen responsabilité. Garage bii nekk ci wetu jumaa ji rafetut, jekkut, jaarut, yellut. Jar na sax woolu seeni kilifa ñoom ñëpp, xamal leen ne daa bokk ci liy ñaawal taarub jumaa ji, te wax dëgg taaruwu fa nag. Te gone yee nañu comporté woo ci arrêt yëpp nañ fay comporté woo, jureeku maag, saagante maag, xeex sax danga ko fay romb ñu ko fay def. Loolu nag wax dëgg mett na ci xolum ñëpp. Yéen ngi ci jëf la ngeen ci war a jëf, waaye am na li nga ko waxee rek, am na ci loo xam ne police moo ko war a jëf. Sëriñ bi it ma nga ca dox na ca, wax na ca, te nag waree su ko caa def. Jar na sax wuti Baay Faal teg fa, ndax am na loo xam ne kat kuy wër taarub jumaa ji waroo ko nangu te waroo ko def itam.
Fàtte na limaale itam ki nga xam ne mooy jaay perkal bi wala malikaan bi, moom itam xaalisam dañ ko koy jox comme niñ ko joxee ñee. Dafa am loo xam ne sangkat bi moo ko moom, am loo xam ne kii ñaw càngaay yi moo ko moom, am loo xam ne gaskat bi moo ko moom. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk dafa am wàll ci li nga xam ne moom la ñuy fayee ko. Am loo xam ne kii jaay tableau bi moo ko moom, kenn nag bokku ceeg moroomam lu mu alalam, te kenn tam ab dërëmam du ci fanaan àll. Kenn ku nekk boo noppee ci la ngay def rek, dañ le bu ñu fayee dañ lay jox sa xaalis ci saase. Ki gas xaalisam dañ ko koy jox, ki sang xaalisam dañ ko koy jox, ki ñëw càngaay xaalisam dañ ko koy jox, ki defarlu ay tablam di ko caay itam xaalisam dañ ko koy jox. Moo mel ne 300, 400 moo fay des ci morgue bi. Produit yi nga xam ne moom la ñuy désinfecté ak di ko désinfecté barab boobu ci la ñu koy jënd. Eau de Javel wala beneen produit bi ñuy raxase ak saabu beeg kotal beeg yu mel noonu ci lañ koy jënd. Dañuy fay personnel bi nga xam ne mooy garder, di fay ñi nga xam ne ñoo fa nekk yore liggéey bi, ki yore morgue bi, tiroir yi, ñi yore bureau yi di enregistré ak yu ca aju, kiy nettoyé ci suba ak ngoon, kiy yandu ci garde bi, kiy fanaan ci garde bi. Ña nekk Baqiya itam, ña nekk ca bureau ba, kiy enregistré, seen jëwriñ dafa nekk, maanaam daal 800 et quelques mille danañ ko fay par mois, 800 et quelques mille danañ ko fay par mois, 850, presque 1 million dañ koy fay ci ay salaire par un mois. Boo ñëwoon ba gis rapport yi nga xam ne mooy la ñuy def par weer, néew na wenn weer woo xam ne danañu am déficit lu yées 100 000 francs. Mën naa wax ne sax daanaka amut weer wu nekk danañ am déficit lu ëpp 100 000 francs yoo xam ne ci keesu daayira bi lañ koy fay, ndax dañuy fay courant bi, di fay internet bi nga xam ne ci la réseau bi nga xam ne moo lëkkale Baqiya ak armeel yi nga xam ne ñi ñuy enregistré ci la ñu nekk, ci lay nekk, fi lañ koy enregistré ci logiciel yi, ordinateur yi ñuy jënd ak ña fa nekk seen dépense ak lañ leen di fay par weer, yooyu yëpp ci taxawaayu daayira bi lay doon. Kon nga xam ne daayira bi moom Yàlla dogal na amul ci benn bénéfice, musta am bénéfice bu jógee ci armeel yi. Déficit kay lay def weer wu ne mu am ko.
Weer wu ne dana am déficit nangam. Ya ci gën a néew nga xam ne xëy na moo gën a néew ci li ñu am déficit mooy ay 80 000, 90 000, 100 000. Waaye lim koy ëpp moo ëpp, yoo xam ne waxtu wu ne dañ koy wuti ngir mottalee ko li nga xam ne moom lañ war a def par weer. Par weer la lay wax ni, waaye waxuma la par at. Koor gi weesu rek bi ñu mujjee réglé fay nañ 100 000 ak lu topp ci ay ci déficit, 100 000 ak lu topp ci déficit. Ginnaaw bi sax dañoo mujj di ko toppatoo par weer wala par ñaari weer yu ne ñu xool déficit bi jëm ko lijjanti ngir fay ko. Noonu la mbir yi demee. Sans compter nag vidange yi nga xam ne yaa ngi koy vider foncier, muy bii ci jumaa ji ak ba nekk fële ak yeneen yi nga xam ne ñoo ci aju ci ay dépenses yëpp. Dépense daal suñu toogoon fii di ko lim day bari lool ba mu ëpp, waaye nii daal la mbir yi demee. Li wérte woo daal mooy maa ngi lay xamal ne ñooñu nga xam ne ñooy taxaw di laaj naan li ñuy wax dimbalee gaskat ba la nangam, 20 dërëm bu manqué woon ci li ñuy fayee ko ci pax mi duñu gas, dañuy lànk. Àgg nañ ci ku agsi te mënulul boppam dara, muy cas sociaux yi am, Moukhaddamatoul Khidma mooy fay lépp, jël ko en charge, fayal leen ko, waaye ñoom duñ gas ngir Yàlla mukk ci àdduna, musta am. Duñ gasal kenn ngir Yàlla, duñ gas benn pax ngir maye ko itam, musta am, du am. Buñ gas dañ koy fayeeku, mu ñu gas dañ koy fayeeku. Léeg-léeg sax ñu àgg ci fu dëgër foo xam ne dañuy taxaw lànk ne liñ leen doon fay dootuñ leen ko fay te dañ koy yokk, dañ ci teg 100. Boo boobaa Moukhaddamatoul Khidma mooy supporter 100 boobee, waaye du ko delloo ci client bi, du ko delloo ci ki nga xam ne dafa andi ab néewam. Loolu dañuy dal ab diggante bu yàgg boo xam ne bés bu set buñ luñ gas ci ay pax bu ngoonee dañ leen koy fay ci ay 100 yoo xam ne Moukhaddamatoul Khidma moo koy gàddu. Kon li wérte wër mooy ñoom pax mi nga xam ne dañ koy gas te seen tarif la ñu am bu normal boo xam ne ni pax mu ñu gas dañ leen ko cay fay. Loolu dama la ko waxee léegi, dërëm du ci fanaanal, dërëm du ci fanaanal. Doonut sax lu ñuy dajale ba mu mat weer ñu jox leen ko, wala lu ñuy dajale ba mu mat semaine ñu jox leen ko. Bis bu nekk wala kenn ku nekk boo demee pax mi nga gas bala nga wàcc da nga récupérer xaalis bi yóbbaale ko. Xaalis bu kenn mus ci fanaan àll. Kii jaay perkal bi itam, mètre perkal bu ñu fa dagg dañ koy fay, bu ñu ko dagg rek dañ koy fay. Xeet moom moomul perkal, jaayul perkal, amul itam place perkal. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk kañ fa fekkoon mu di ko def dañ ko fa bàyyi ngir suturaam ak dundu këram, ci loolu la ko daan fàggu, moo tax dañ ko fa bàyyi. Liñ nanguwul nag mooy ñu yokk tarif yi ci kaw nit ñi. Loolu moo ñuy jaatale waxtu wu nekk, moom dañuy taxaw bëgg a yokk yëf yi ci lu jaadu ci kaw nit ñi, te loolu waxtu wu nekk ñu ngi jànkoonte ak moom. Nit ñi ñuy jànkoonteelal, nit ñi ñuy.
Ok, jërëjëf Bousso Bali ci leeral yi am na solo lool, ndax koppar moom fépp fu muy dugg nit ñi mën nañ koy jàpp ay milliards wala ay millions yu dul jeex, te fekk la ngeen cey def mën na cay jeex ba ay bor leen ci fekk. Te ni nga ko leerale am na solo lool. Léeg-léeg nga dégg ko naa la sax man perkaal ba képp en tant que commerçant wala commerçant bu ñu ko doon jëndee war ngaa mën a bëri xaalis ci bénéfice ba nga cay am. Loolu sax bëggoon naa cee laaj ndax Xidma da koy jënd ci ñi koy jaay wala da koy wuti moom perkaal boobu. Xidma ndax day fay ñi nga xam ne ñooy liggéey wala da leen di mosal rek? Ndax sangkat yi moom gisuñ leen ñi defar tableau bi kasaari ko noonu, waaye gaskat yi de moom bu ñu dencee ba noppi dañuy taxawaat publiquement, nëbbuñ laquñ naan lu waay di dimbalee ak lu muy jàppalee ki doon defar pax mi, nga xam ne ñu bari dañuy fabaat leen jox. Loolu moom dañ leen a fayut lu mat wala loolu ndax day wane ne ñoom ñoo nekk ak nit ñi mën a laajaat ne lu waay di jàppale wala li muy dimbalee ki gas pax mi, waaye sangkat ba boo gisoon noonu, borom tableau boo gisoon noonu, wala ñoom ñooy def loola rek ci biir mbooloo mi. Tal bu mel noonu itam bu fekkee mu ngi am itam ñi ñëw te xamuñ ndax jaaduwut nag lu mel noonu itam ñu dakkal ko nag, ndax daal fu ab rob ne pare ka doon gas moom dana taxaw, te bu taxawee la muy sàkku ak a ñaan mooy lu waay di jàppale ak lu muy dimbalee ak lu muy jox ki doon defar kër gi. Niñ leen di fay daa dañ leen di mosal rek nga ne fayuñ leen di Yàlla ci li ñuy liggéey ba tax ñu may leen ñu man di laajaat ngir ak mottali ci nit ñi wala loolu daal xaw na maa jaaxal lool nag, ndax Xidma day fay ay liggéeykatam wala di mosal. Ok yaram bu bari ci leer li am na solo lool. Wax dëgg de ñay gas waxtu wu ñu toogee ba ñu rob ba pare bu ñuy laaj nañuy laaj ak nañ ko yërëm tëloog ku fa teew ku ne rek, muy moo xam dañoo gasal sa wayjur, moo xam dañoo gasal sa xarit, wala moo xam dañoo gasal sa jegeñaale, la nga ci yëgee damay day mel ne ku njuxut dara la, ndax laajin wax ak nañuy laaje ak yërëmtalu gaag yu ni mel. Wax dëgg nag ku dut maye dara waree su koo nangul dara nag ci lu mel noonu, te it wax dëgg danay gàkkal.
Ndax sabab nañu baree bari di foog ne ñii kat dañu leen a joxul seen àq. La ñuy am ca loolu sax mu ëpp li ñu am ci mpax mi ñuy gas liñ leen ciy fay. Te noonu lañ koy defee ci rob yëpp nag. Buñ paree simmi seenu mbaxana nañ ko doon defar pax mi. Léeg nit fob kayit bu mag jox leen, ñi fob kayit bu ndaw, ñi fob weccat. Yërëmtalu gu métti nag. Waaye wax dëgg loolu de moom bokk na ci di gàkkal liggéey ba, ndax la muy tekk mooy day mel ne ñii dañ leen di liggéeyloo ñu di ay mag te joxuñ leen. Te buñ paree lii ñuy laaj mooy liñ leen war a jàppalee ngir ñu mën ci yor seenu njaboot. Te kuy fayiku nag ñu lay fay, te bu manqué doo ko def, te doo def ngir Yàlla. Te yéematoo ci loola, waaye boo yeggee fu dëgër sax da ngay dollilu ne fii ñuy gas daa dëgër. Kon nag war nañu mën a yem cim gas nag te bañ cee boole nag di gàkkal ñi leen di jox mel ni ñu leen joxut. Waaye nag bu ngeen leen ko may ba tey baax na, waaye nag may gi bokk na nag ci li muy jur mooy gàkkal derub ñi leen di fay, ndax day mel ne fayuñ lu am solo ba tax ñuy laajaat. Waaye am na solo macha allah. Noo ngi fàttali mbokk yëpp ne kon tijji nañ groupe bi, képp koo xam ne am nga laaj boo bëgg a laaj sëriñ bi mu jëm ci Muxaddamatul Xidma, di fàttali leen Sëriñ Abdou Lahad Bousso la ñu dalal, da nga ko mën a laaj. Laaj boo ci laaj itam sëriñ bi dana ca mën a tontu fii ba 0 heure incha allah. Kon tijji nañ groupe bi, képp ko am sab laaj da nga ko mën a tàbbal, sëriñ bi tontu ci.
Nit ñi nga xam ne nag da ngay dox seen diggante ak ñu yokkal leen nag di leen fayoonu leen neexi, ñoo ñëwee lu bati di la tuumal yow. Waaye nag loolu nag moo ko àdduna moo ànd, ñoo ànd, kenn mënu cee mucc. Da ngay am na yoo xam ne nag doo dëkk ci di ko tontu, ndax boo dëkkee ci di ko tontu bis danañ wax loo xam ne ni du la doo am jotub tontu ko, ñu jàpp ne loolu dëgg la. Moo tax yu bari da ngay bàyyi ñuy wax rek, waaye li wér te wóor daal mooy mbir mii nii la demee.
Sëriñ bi kon day mel ne Muxaddamatul Xidma ci biir jëfam yu am solo ak liggéey mu am solo boole na ci weeru koor ndog yi nga xam ne daf koy def. Sëriñ bi loolu daa mel ne koppar yu baree bari moo ciy tàbbi. Koppar yooyu Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne ñëpp koy ñeewante ci li mu bëgg a def, ñu naan fu muy jëlee lu mu ko defee, ndax koppar yooyu di dem ci ndog yi moom itam xam naa ci la ñuy tëjee sax suñuy question man ak yow, mooy koppar yooyu nga xam ne ak taxawaay yi nga xam ne ngeen koy amee ci koor gi, budget bi ak fu muy jógee, ak itamit lan mooy solos lu tax ngeen di ko def, ak ngeen ñoo koy jariñoo itam, ndax da ngeen koy di invité ay nit ñëw ñu koy ndogoo, wala néew ji doole ñëw ñu di ko ndogoo, wala ñi julli see jumaa ji rek ñoo koy ndogoo. Bu dee ñu julli jumaa ji képp la ndax dañuy def ëpput, ndax ñi ci biti te néew doole itam ndax ñu ngi ciy jot, maanaam luy sabab jëf ci ak itam luy njariñal jëf gi gannaaw bi ngeen ko tàmbalee def at yu baree bari.